Wala mën naa la cee topp ndax danga ma diffamer.
Dëgg la. Su ko neexoon mën na ko topp, parce que Nit Doff dafa yor service public. Ku yor service public wala nga yor mandat électif, soo ko yoree, hormis li ma la njëkkoon wax sànq bi ñuy démarrer naan la membre de l'Assemblée nationale wala membre du gouvernement, soo ko diffamé mën na laa yóbbu ci yoon. Ba article 260 mooy dal sa kaw. Ba léegi 4 mois ba 2 ans yi mën na la ci fekk. Effectivement, wax na dëgg, mën na ko yóbbu ci yoon. Xam nga sànq bi ñuy débuté maanaam Amadou Ba tamit waroon na ko mën a yóbbu ci yoon. Nit Doff su ko neexoon tey jii mu xëy wala mu xaar ba lundi porter ko plainte, te boobaa day wuy ji.
Très bien.
Parce que li mu ko wax démb dafa am lu muy jaawale. Nit Doff ma daan rap, nekkoon Nit Doff rappeur uniquement, bokkul ak Nit Doff ak fonction yi mu yor nii. C'est très important. Ki mel nii dafa am loi bu ko protéger, ba soo waxee ci moom yenn kàddu yi, moom bu la yóbboo ci yoon, bu ñu xoolee ci loi bi, xool ci article bi rek, mën nga cee tëdd. Moo tax ma ne des fois gars yi dañuy wax yoo xam ne dañ ci bàyyi sax xel. Démb da ngay gis ne Buuba dafa ñëwoon ak mer, mer bi dañagul ba léegi, jooy na, mu xam ne ñëwaat na, jooyatul, tey mu ñëwaat, maanaam di indi mer nag.
Très bien.
Dem moom mer la indi woon, loo tax mu def vidéo yu bari, moom jàkkaarloo moom ñi fa toog ñëpp ba jël place su der.
Compilation.
Très bien, def compilation am naan tegal leen ma, ñu koy tegal rek. Invité yi sax amuñu fa woon njariñ. Buuba lu mu bëgg mooy jàll, lu mu bëggul du jàll. Tey ji boo nekkoon invité nga dem jàkkaarloo tegal leen, damaa indaal benn vidéo, danaan la du jàll. Pendant ce temps moom day lu ko neex lay jàllale, parce que dafa am lu nekk ci xol bi fi mu ne nii. Moom nu mu mënee convaincre régime bi lay def fi mu ne nii. Parce que démb dafa ñu bëggoon a gëmloo ne mas naa leen défendre Ousmane Sonko bi mu nekkee ci ay xat-xat, affaire Adji Sarr défendre naa ko, élection bi muy ñëw doon naa leen défendre. Loolu la indi woon démb nag, pour bëgg ñu ko fàttali.
Te matt ak ëf la.
Maa la wax loolu.
Dañ koy def papa ak doom, nga baal ma. Kër yu bari nag looloo fa am. Ñaan yëpp duñu faree benn camp bi. Seen intérêt la ñuy défendre. Mooy kenn ki na ànd ak Macky. Kenn ki ñu ne Sonko lay ànd.
Dëgg la.
Pour kër ga mën a exister.
Dëgg la.
Da ngay dem si kër, fekk fa ñaari animateur, ñu ne papa ji àndal ak Macky, ñu ne xale bi àndal ak Sonko. Double zéro la ñuy joué.
C'est ça. Xam nga jamono jooju fekkoon na Macky ak Youssou Ndour mu ngi wayal Macky, Macky di fecc. Dañ koy fàttaliku, yu moo doon wayal Macky, Macky di fecc. Léegi nag moom mii nii nag pour bëgg ñu lëre naan day jéem a défendre Ousmane Sonko, mais da ngay jàpp ne bonne foi la rek, loolu ngay jàpp benn instant. Mais da ngay dem ba ci biir, gannaaw bii ñu fi jógee ak li ñu wax ci fisc bi, impôt yi, boobu ba léegi Buuba day xataraayu rek, te xataraay bi muy def ñëpp c'est infondé, maanaam teg ko fen. Moom li ko neex lay wax, teg ko fen. Keroog bee paas noonu la defoon, jël jàkkaarloo 2013 commencé di wane mooy tay muy takk jaaro, di wane ne moom yàgg na ci, xam nga, miin na affaire yi, di wane ne moom waaw, malgré jàng mu soriwul, waaye am na expérience. Expérience si wàllum fecc ak way, bu dee boobu ñun nangu nañ expérience si fecc ak way, nangu nañ loolu. Parce que démb mu ngi tudd régime bi naan leen jaaruñu fenn, naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na nekk président, à part loolu jaarul fenn. Yaa ngi comprendre? Ñëw ne Ousmane Sonko, à part loolu tamit jaarul fenn, maanaam ñoom ay inspecteur rek lañ nekkoon, à part loolu jaaruñu fenn. Léegi yow fan nga jaar bay toog ci plateau bi di wax politique? Fan nga jaar bay toog ci plateau bi di wax suñu économie? Fan nga jaar ba war a mën a toog di wax ci dialogue baax na wala dialogue baaxul? Fan nga jaar ba war a toog di wax ci loi? Parce que da nga am moom sa télé wala sa mag moom télé bi, yow ngay doxal, sa mag sax doxalul, yow yaay doxal, lu la neex moo fay jaar, loola la neexul du fa jaar. Nit toog fa saaga fa, recadré woo ko. Moo tax démb bu ñu wax naan amoon na pressentiment ne guerre day am ci diggante Amadou Ba ak, n'est-ce pas, Badara Gadiaga. Bi nga amee pressentiment boobu noonu, lan moo tax xooloo noo lijjantee mbir mi? Lan moo tax ngeen invité Amadou Ba? Xamoon ngeen ne boo leen invité Amadou Ba, Badara Gadiaga dina ko jéem a cokkaas encore. Lan moo tax li xewoon ci, n'est-ce pas, ci koor gi, lan moo tax ñaawluwoo ko ba fi ñu toog ni Badara kii nu mu tudd Bouba Ndour jéggaluwul? Yow nga ne lii seen télé la, yow avec toute humilité, yow yaa waroon a génne jéggalu au nom de Youssou Ndour sax wala télé bi, mais defoo ko. Vidéo bi mu defaat da doon gën di leeral ak yu ni mel. Te pourtant Amadou Ba mi xam ne, n'est-ce pas, membre de l'Assemblée nationale la, mais aussi vice-président de l'Assemblée nationale, ñu saa ko sa kanam. Léegi keroog nag mbir mi am, altercation bi am ba saawaay ñu yóbbu ko ci yoon wala yoon ci boppam def liggéeyam, nga naan Amadou Ba lii la doon cherché am na ko. Waaye jaxase yooyu mooy lan? Man bu ma nekkoon Amadou Ba ci loolu dama ko ciy poursuivre, parce que li mu wax noonu maanaam nekk na kàddu goo xam ne dafa diffamer Amadou Ba. Li mu wax amul, li mu ko waxal amul. Beneen mbir, question bi nga indi daf may permettre ma am ci keneen koo xam ne dama koy dugalaale ci biir.
Mooy.
Parce que ba léegi télé boobu la rek, parce que télé boobu la ñuy invité gars yi, muy Tahirou Sarr bi mu fa demee keroog. Tahirou Sarr bi mu fa demee ci, n'est-ce pas, la indi woon ndaga gi jour boobu ba muy jàkkaarloo Pape Ngagne Ndiaye. Tahirou Sarr wax na lan? Xam nga des fois ndeysaan.
Sa niveau bu amul fu mu toll mooy tax des fois da ngay wax léegi weddi sa bopp, léegi da ngay wax contredire sa bopp. Xam nga Tahirou Sarr lan la wax? Tahirou Sarr bi muy attaqué Ousmane Sonko, rawatina ci affaire Badara Gadiaga bi, parce que ñoom lépp tort bi dañ ko bëgg a jox Ousmane Sonko. Léegi te xam na ne Ousmane Badara Gadiaga dafa saaga Ousmane Sonko, mais amul problème. Léegi ci biir argumentaire bi, boo ko toppee bu baax di ko analyser, ci biir argumentaire bi yaa ngi dégg Tahirou Sarr ni dafa am benn Guinéen bu ko saaga, moom mu dóor ko.
Tahirou.
Waaw, wala yéen déglu leen lool.
Ok.
Mu ne dafa am Guinéen bu ko saaga, mu dóor ko.
Dóor ko.
Yow, moment bi ngay wax ne am na Guinéen bu la saaga nga dóor ko, moment boobu sa premier ministre dañ koo saaga, ngay défendre ko saaga. Xool leen paradoxe boobu.
Inverse.
Xool leen paradoxe boobu noonu. Xoolal paradoxe boobu. Yow nga ne dafa am Guinéen bu la saaga, yow nga dóor ko, te attention, bu doon man lañ dóor dama koy porter plainte. Guinéen bi mu dóor daf ko waroon a porter plainte, te bu ko gaañoon day gën a doy waar. Xam nga seytaane fu ne lay ñëwee. Gis nga dóor bi mu doon def, bu ko dóoroon mu gaañu wala mu am ay gaañu gaañu.
Est-ce que dóor na ko?
Waaw, ay si ay waxam, mais si ay waxam yooyu daf ñu dimbali.
Est-ce que histoire boobu am na?
Est-ce que am na sax, am na, est-ce que existe na? Mais ci ay waxam, am nit ki moom analyser ci waxam ya. Léegi même waxam yooyu moom da cee daanu.
Yow gisoo benn photo bu fuité?
Ba léegi gisuma vidéo, ba léegi gisuma.
Kenn waxu ci tamit boobu ak léegi.
Gisuma ku ko tiitre.
Moom moo ko door di wax.
Waaw, ku ko tiitre.
Te campagne dans les normes daa am koy ànd ak yow.
Ah bien sûr.
Dafa Dafa mel mooy comme histoire Pape Djibril Fall rek ba ma ñuy rencontré ba ma demee fii te doo gis image yooyu la rek, am naa yooyu la rek.
Ci yoon rek.
Ah, étudiantes yi ñëwoon ne seen chambre 18 personnes lañ fa, nangam nangam, yoo xam ne da koy wax ni rek doo dégg.
Nee na Guinée
Ay pat bax yooyu dañ koy kii naa ci di la jaay.
Nee na Guinéen bu nekk xaw ma yor na ñaata pièce téléphone.
Waaw, maanaam doo sax gis ay histoire yoo xam ne doo gis image, doo def dara, day ñëw toog wax rek. Mais ma ne ko moom si argumentaire am, moom Tahirou Sarr, donc loolu rek mën nañ ko stop, parce que encore une fois hors session lañ nekk. Xam nga des fois nga nekk membre de l'Assemblée nationale, règlement intérieur bi sax maîtriser woo ko. Boo nekkoo hors session, soxlawul ay levée immunité ba parlementaire, déedéet. Bureau bi la ñuy laaj AVM. Buñ laajee bureau bi AVM, bu la buñ accordé, dañ lay poursuivre. Boo fi dóoree nit, rawatina nga gaañ ko, mu nekk ñu la ciy toppee ci yoon, coups et blessures volontaires, article 294, mën nga si tëdd ba 5 ans, rawatina kooku am indisponibilité liggéey 20 jours. Da ngay dem tëddi. Xaw ma da ngay dóore, xaw ma dóore ko, mais jàppal benn affaire, nee nga nit ki dalaa saag nga dóor ko. Pendant ce temps sa premier ministre ñu saag, ngay défendre ko saag. Xam nga ay Tahirou Sarr yi, Ousmane Sonko moo leen créé. Dafa am ñoo xam ne ñu ngi wax ni Ousmane Sonko moo leen créé, notamment moom si la bokk, parce que si ora Ousmane Sonko lañ doon laaxatu di jéem a défendre Ousmane Sonko, di jéem a wax ci Sonko, ba am ñu leen xaw a bëgg, ñu dem ba ci biir bëgg a ber seen yoru bopp pour am ñu yóbbaale. Comprendre nañ bu dul Ousmane Sonko, bu dul woon Ousmane Sonko, Tahirou Sarr kenn du ko découvrir, kenn du ko xam. Ñun comprendre nañ mbir mi ni mu demee, laaxatu ci nit ki ba dem ba à un moment donné nga gis ne am nga commencé nga am ñetti nit, nga naan da ngay beru ba pare di wax lu ñaaw ci kooku. Moo tax boomerang lay doon rek, boomerang.
Mais man lu ma jaaxal Xam sa la moom jaaxal si mbiru Tahirou.
Boomerang la.
Yow yaa doon toog ne Farba bokk na si ñu def koroog, nga toog di ko défendre.
Waaw, ñoom dañuy vaar seen bopp rek. Génneel nañ ko ñaari vidéo yëpp, génneel nañ ko ñaari vidéo yooyu yëpp.
Très bien.
Jàkkaarloo amatul, amatul, wax dëgg Yàlla, amatul crédibilité.
Laataa may dem ci Fary, sa plainte ak Badara fu mu mujjee?
Waaw. Waaw, comme mbir yi instant bi ñu ngi instruction. Ñu ngi instruction. Man mag sama collectif bi, aar sunu régime noonu la tudd, collectif aar sunu régime. Ba d'ailleurs instant bi toll nañ ci plus de 140 membres ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne régime bi moo leen tax a jóg pour ñàkk ko. Ñoom ñëpp dañoo adhéré fi mu ne nii, parce que suñu combat ñaar la: dañuy xeex ñi xam ne dañoo toog ci plateau yi di saaga wala jeter le discrédit sur nos institutions, rawatina si ñi koy incarné. Képp ku ko fi def, buñ la repéré, dañ lay porter plainte. Badara Gadiaga lañ porter plainte, des na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi repéré. Gis nga, chaque vendredi dañuy seetaan avec vigilance. Man si télé bi ak machine bi laay seetaanee, fii benn bi, fii beneen bi, di xool ku déraper wala ku wax yenn kàddu yi, dañ lay porter plainte, parce que toogatuñ fi di bàyyi ku mu neex nga toog di saaga ñi xam ne ñooy incarné suñu régime, rawatina Ousmane Sonko. Kàddu yooyu moo dul amati. Ak lan maa la wax loolu, fatt fépp ak fësal liggéeyu état bi, liggéey bi ñuy def ñu koy fësal, population bi di ko gis, xam ne état bi fii lañ toll, régime bi fi nekk fii lañ toll, lii ak lii lañ def. Léegi Badara Gadiaga nag, bi ñu ko porté plainte, suñu collectif bi aar suñu régime, maa dem ba tribunal, dem ba bureau procureur déposé ko. Instant bi mu ngi ci loxoy yoon te instruction la ne. Xam nga instruction dañ lay extraire. Mën nañ la extraire, maanaam bu amee dossier bu bees dañ lay extraire, du inculper la ci leneen. Moo tax lépp a ngi instruction, te instruction léppay dugg, te plainte ba moom boo ko liiree moom, non, da nga naan te amul lenn loo xam ne amul.
Li nekk ci plainte bi ak article yi ko wër ak loolu lépp lu am la. Ay fait la yoo xam ne nit ko daf ko def, te wax dëgg Yàlla, macha Allah, instant bi ah gis nañ ne mbir maa ngi dox. Gis nañ ne justice bi ni mu ci war a dox, waaw, mu ngi ciy dox bu baax fi mu ne nii, waaw.
Paris.
Non, dama xam ne gars yi du ñu maye dara rek. Da ngeen ko gën a chargé daal.
En tout cas, 14 minutes moo ñu dese.
Waaw, non, man moom, pour le cas kii Nit Doff.
Oui.
Il a donné sa réponse ah. Pour man, c'est le plus important. Comme que génn na tontu ki nga xam ne mooy Bouba Ndour kay. Dañu bàyyi seetaan, mais nag pour man, je suis pas d'accord sur un fait. Si tu dois porter plainte, porte plainte. C'est simple, yoon ñëpp la fi nekkal. Nit bu waxee loo xamante ni moom teguwut ci yoon te mu toucher sa personnalité wala boog sa intégrité morale, tu as la possibilité de porter plainte, donc fais-le. Maintenant nag seen tontante yi, ah, Yàlla baax na, duñ ma tardé de wallaay.
Hadj Matar.
Nit Doff moom, je pense sax que Sénégalais yi comprendre nañu en fait.
Très rapidement.
Parce que Nit Doff, man am naa chance fekk ko kaso, jour mooy njëkk a dugg chambre 30, moom laa jàkkaarloo muy entraîné. Mais da nga koy xool xam ne sax kii héros la quoi, en fait héros la. Jege jar woon sax ma koy tontu parce que